Ñu dooree xibaar yi ci diggante Ousmane Sonko ak DGE bi nga xam nag CEDEAO dina dal di délibéré le 6 novembre bi nga xam ne moom la ñu dal di jëm, ndax conflit du am ci diggante pouvoir judiciaire ak exécutif, ndax it ki nga xam ni moom mooy Sénat daal dinay joxe ndogal ci DGE ngir mu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am. Hadj Mansour Diop.
6 fan ci weeru novembre dinañu xam dogal bi cour bu CEDEAO jël ci àtteb Ousmane Sonko bi ke ay avocat am sàkkoo ci moom di cour bu CEDEAO ngir DGE jox Ousmane Sonko fiche de parrainage bi. Justice bu Sénégal moo ko jëkk a sàkku, administration bi bañ, muy DGE, Direction générale des élections, bi nga xam ne boroom xam-xam yépp nee nañu dafa weesu ay prérogative am, ndax amul sañ-sañu ay Ousmane Sonko mu jël fiche de parrainage, ndax du ñi jël seeni ay fiche ñépp la yundulu ngir am leeraangi ci ñoŋ nañu ngir mën a bokk ci élection yi wala déet. Justice bi bu fekkee jël na dogal, administration bañ, mbaa mënuñoo jàpp ay kàddu yu commencé juwaloo wala réeroo am diggante administration ak justice. Li ci gën a doy waar di Sénat bi itam yëkkati ne kàddoom démb, nee na DGE sàmmwanteel ak li yoon wax ngir nga jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. Alors Sénat bi saytu élection yi, bu xëyee xëy benn suba jox moom fiche de parrainage Ousmane Sonko, gan xajamte la mën a indi? Fi mu nekk nii kenn xamul kilifa yi pourquoi ñu toog di seetaan bi la doxalin. Justice wax na, administration weddi. Kii saytu élection yi ci boppam xamal na waa DGE ni nekkoo leen ci yoon. Kàddu yooyu dajalew ñu boole ko yóbbuwaat ko ci cour bu CEDEAO. Xanaa Ousmane Sonko bu amee ba dëgg ñetti yoon ci kaw DGE, dinañu ko laaj nag bi la yoon lan moo sabab bras de fer bi ak lan moo nekk ci ginnaaw. Tey sax kilifay étatique yi war nañoo xam ni fragiliser dogal bi bàyyee ko ci yoon day tax citoyen bi ci boppam manqué war ma suñu justice, surtout manqué itam respect ci crédibilité bi nga xam ni Sénat mi saytu élection yi war na koo am. Politique bi ñu topp dem ba commencé yanqal doole suñu bànqaas yi ñuy sukkandiku ngir xam ne état la ñu am, mu ngi bëgg di commencé metti ci Sénégal. Jaadu na nag ñu daal di àtte wax ji mu leer benn yoon ngir ñu respecté li bàyyeeko ci justice ak itam lu bàyyeeko ci Sénat mi saytu élection yi. Léegi nag ñu laaj waa DGE: pouvoir bii nga am, kañ nga ko am ci sa histoire?
Hadj Mansour Diop di ko jaajëfal. Amadou Ba ak Fatima Ba Kane daal dinañ leen di bàyyi may bàyyi négandiku ngir ñu mën a ñibbi ci seeni ay kër. Ñu wax ci leneen ak ñi nga xam ne mooy ANSD, nekk nag agence bi yor wàllum statistique ak démographie, daal di fësal nag rapport bi nga xam nag moom mooy rapport préliminaire ci askanu Sénégal yi nga xam nag daal dinay toll ci 18 millions 332 mille 473 ci ay doomu aadama. Bu ñu xaymaa nag, góor ñi toll nañ ci 9 131 359, mu toll nag ci 50,6 %. Jigéen ñi nag ci 8 900 604 614 ci ay doomi aadama. Boo ko xaymaa mu toll nag ci 49,4 %. Lu ëpp nag 13 millions ci ay doomi aadama nag mooy nañu 19 ans, maanaam seen ay at tollul ci 19 ans. Département bu Mbacké nag moo gën a ëpp ay nit fi nga xam nag moom mooy ci département yi nekkee ci Sénégal. Ñu woy ci leneen, muy poste de courant bi nga xam ne nag moom moo tàkkoon foofee ca Belleex ba jur ay jafe-jafe ci fi nga xam ne moom mooy ci Dakar ak it Gorée. Ñu teewlu ma Demba bi tey kàddu yi leeral ya mu ca indi.
Dañu amoon benn incendie. Bu mu amee nag, Yàlla dimbale nañu ba sapeur pompier yi teel nañ ñëw ba maîtriser incendie bi. Léegi nag équipe yi nag ñu ngi ci di réparer incendie boobu. Sax moo tax lu mel ni Gorée dafa coupé woon, mais Gorée delloo nañ courant bi depuis 7 heures. Et puis yóbbu nañ benn équipe boo xam ne aussi bu kii bi taxawee dinañ mun a démarrer groupe électrogène bi nga xam ne moo fa nekk pour pouvoir reprendre l'île. Mu des nag partie bi nga xam ne moo nekk au niveau de centre ville. Foofu reprendre nañ ci une bonne partie, parce que léegi xam ngeen réseau Sénélec bi nu mu demee léegi par le poste de université ak le poste de Hann, tax nañu ba ñu jël une bonne partie de l'alimentation. Yeneen clients yi ci des nag léegi ñu alimenter leen. Moo tax ñu ngi siy profité aussi di jégalu bu baax suñu clients yi ci désagrément yooyu nga xam ne fu mu toll nii ñoom ñëpp fàtte woon nañ ko, mais.
Lakk boobu noonu daal moo tax tey jii nii courant bi coupé woon si guddi, mais si zone centre ville bi la localisé woon. Pour le moment mënaguñ ko xam, parce que lu ëpp importance fu mu toll nii mooy techniciens yi dañuy fexe ni ñu delloo courant bi. Bu ñu delloo courant bi ba pare nag, dinañ dajale techniciens yi ñu concerté yëpp, ñu def lu ñuy wax réunion technique boo xam ne ku nekk dina indi argument, ñu xool fan la jógee ba pare ñu génnee cause bi et puis def ay recommandations pour que loolu bu mu amati. Mais pour le moment ñu ngi ci fexe nu ñu delloo courant bi ci client yi.
Mu nekkoon kàddu yi mën di Mademba Bitèye, jiite fi nga xam nag moom mooy Sénélec. Présidentielle yu 2024, ay junni nag ci ay carte électeur ñu nga foofee ca Dakar Plateau. Ki ko xam ne nag moom mooy sous-préfet Djibi Diallo, ñu teewlu ko.
Bi mooy ancien stock bi booba, bu ñu seetee am na 4000 carte ak 224 yoo xam te ñoo fay desoon. Retiré nañ ci 137, 137. Mu des actuellement 4000 carte ak 87 carte yu des. Bon, bu ñu seetee maintenant, am na yeneen carte yu bees, mooy yi nga xamante ne ñaaw ñu inscriroon daaw, carte yi commencé génn. Ci biir loolu donc am nañ 5493 cartes, c'est-à-dire que 5000 carte ak 493. Ci biir loolu donc joxe nañu 128. Actuellement mu des donc 5365, 5000 carte ak 365 carte ñu des. Donc actuellement mooy li nga xamante ne alors moom mooy li fi nekk comme stock ci carte yi ñu war a jël. Donc il faut dire que donc boo seetee donc le taux est très faible.
Xeex woppi cancer, député yi nekkee foofee ci Assemblée nationale ña ngay fësal nag seen engagement ci mbir moomee. Li mooy seen ay kàddu.
Parce que aussi nit loo ko sensibiliser rek, lu mu ci xamoon tuuti rek dina gën a góorgóorlu et que acte bu mu ci doon def day gën a góorgóorlu yokk ko. Loolu moom moo waral tey ñu organiser journée bi nga xam ne dafay coïncider aussi ak venue ministre de la Santé pour pas qui doit passer en commission. Matuwaay yi ñu jël mooy que ni ñu wax ak le ministre des Finances, wax ak moom pour que ñu gën a mën a allouer davantage de crédit au ministère de la Santé pour que tous les types de cancer ñu jël leen en charge, mais aussi toutes les maladies en général ñu mun leen jël en charge.
Wax ak député yi parce que pour ñu bàyyi xel ci wérgu yaramu askan bi, bàyyi xel ci naka la ñu joxe kantanal ministère de la Santé pour mu mun a dugal loxoom ci dépistage yi, ci prévention wu cancer.
Mu nekkoon député yi nekk foofee nga xam ni moom mooy ca Assemblée nationale ngir nag dugg ci combat bi nga xam nag mooy xeex woppi cancer. Ñu wax ci leneen, ci chantier yi nga xam nag moom moo nekk ci université Sine Saloum bi nekkee foofee ca Fatick. Lu ëpp nag 700 doomi aadama nag di ay étranger ñu ngi fay dund jafe-jafe yu métti ci seenub liggéey. Mohamed Pam, nekk inspecteur du travail, indi na ci ay leeral.
Sine Saloum bu Fatick, liggéeykat yooyu nag ay étranger lañ de la sous-région, ñoo xam ne ay Sierra Leone lañ jóge, Ghana, Togo ak Guinée. Mu nekk ay situation yu xaw a doy waar. Biñ ko yëgee donc ci lañ def une équipe dem ci chantier bi pour xoolal suñ bopp. Ñu fekk fa nag situation bu xaw a doy waar, parce que ñu ngi fa fekk plus de 700 travailleurs yoo xam ne ni déjà duñu ay Sénégalais. Benn ñaareel bi, ñu ngi leen loger ci ay zinc yoo xam ne ni conditions yi xawoon na métti trop pour doomi aadama di fa nekk. Ñooñu koy waxuma la waxi contrat de travail, conditions yi ñu nekk si boppam moom moo nekk ay conditions yu ñuy woowee précaire. Daanaka lépp lu code du travail wax ci mbirum liggéey, amul benn boo xam ne ni ñoom am nañ ko. Du équipement de protection individuelle, du dëkkuwaay bu baax, du salaire bu baax, du horaire de travail bu baax. Donc ci conditions yooyu lañ leen fekk, mais néanmoins rappelé nañ entreprise bi disposition ak code du travail li nga xam ne ni moom la wax ci wàllu liggéey. Donc loolu aussi dinañ continuer donc di ci taxaw bu baax a baax pour que aussi étranger bu jógee bitim réew ñëw fi war fee liggéey, ñu mën a respecter également sa àq ak yelleef comme ni ñuy respecter àq ak yelleefu Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi fiy liggéey. Néew nañ trop. Soo xoolee sax daanaka ñoom duñ ñu bëgg a jox nombre bi, mais suñ koy jël en terme de pourcentage, mën nañ ne 98 % des travailleurs manœuvres yi nga xam ne ñi ngi fa duñ ay Sénégalais. Donc soo xoolee pratiquement ñaar ba ñett ñoom ñoo ciy nekk. Waaw, donc néew na trop. Te loolu, comme ni ma ko waxee sànq rek, am na yoon lu mu ci wax, am na décret boo xam ne ni da ciy wax liggéey bi yi nga xam ne ni soxlawul yenn xarañteef yi, liggéey boobu waruñ kaa jëli feneen, dañ kaa war a jëli si gox ba nga xam ne ni moom la entreprise bi nekk. Donc loolu nekk na loo xam ne ni c'est une obligation. Entreprise bi nag rappelé nañ ko ko.
Ndax récemment rek donc am na benn dal bu daanu, mu amoon occasionné ay blessures. Donc blessures yi, kenn ki si ñoom mi ngi nekk benn jeune Sierra Leone, tànk bi, cheville gauche bi moo damoon, ba yóbboon nañ ko hôpital ba ñu jot ko tabax ba mi ngi tane quand même, mais continuer gul liggéeyam. Donc xam nga BTP moom ak accident de travail dafa am. Moo tax sax si yoon dañuy wax ne balaa ngaa commencer exploiter di liggéey ci mbirum BTP, war nga ñëw inspection du travail indil ñu ñaari liggéey, ñaari këyit yu ñuy woowee: benn bi avis favorable, beneen bi ñu tuddee ko plan sécurité et santé.
Rotation bi daggoon foofee ca Pof di nga xam ne nag ministre Issakha Diop lam ca daal di xamle moom mooy daañu jox ay ndàmpaay ñëpp ñi nga xam ne ay victimes lañ ci li mooy ay kàddoom.
Situation bi nekk na sous contrôle. Fii nga xam ne ni mooy bassin wu Pofdi, dafa am benn situation bu amoon ci digue bi, moo am benn fissure, moo jur jafe-jafe yi, te loolu réparé nañ ko. Te comme ni ñu koy xamee mooy travaux yi dafa àggagul. Comme liggéey bi àggagul, yenn saa yi dina ñàkk mu am ay jafe-jafe yu am, ndax am na ci sax lu ci feeñaat ci liggéey bi loo xam ne dafa war a gën a nekk tawféex, gën a nekk ndimbal ci population yi. Léegi dañ dem ci beneen vision bu gën a yaatu loolu, ndax bu ñuy toll ni ci Pofdi ak Kër Kàbb bi ñu ko xoolee 3 kilomètres la tolloo. Donc ñu ne léegi est-ce que duñu jël sax léegi def connexion bi mu dem Kër Kàbb, ndax Kër Kàbb moo ëpp capacité. Kër Kàbb aménagé nañu 8 hectares yi, mais à terme 60 hectares la war a nekk. Donc loolu dinañu mën a dimbale ndox mi nu mu munti toll tey, bassin boobu nga xam ne mooy bassin Kër Kàbb dina ko mën a recueillir, dina ko mën a contenir. Loolu nag ñuy espérer que rek fii ak nawet déwén liggéey yooyu dinañ mën a nekk luy jàppandi.
Kaddu yi Issakha Diop, ministre bi yor wàllum gestion des inondations. 8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, ànd ceeg Moussa Thiam niskis ñu indil leen ko. Baye Moussa, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm lañ fanaane.
Alhamdulilah kon.
Alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew?
Jërëjëf Maam Khalifa. Gannaaw bi ñu la nuyoo, nuyu mbokk yi ñuy seetaan xabaaru bitim réew yi, dañ koy door rek mbokk yi médiation bi nga xam ne président congolais bi di Félix Tshisekedi doon na ko amal ci diggante kujjeeg politique ga nga xamante ne nii moo nekk foofee ca réewum Tchad ak ña nga xam ne ñoo amee nguur ga. Gannaaw ba nga xam ne opposant bii di Massara moom nag dañ ko exilé woon, mu génn dëkk ba, teg ci ndoddam lépp lu jëm ci mandat d'arrêt. Moom nag amal na ci ab doxu médiation boo xam ne xaatim nañ ay déggoo foofee ca RDC lañ ko xaatimee, ngir teggi lépp loo xam ne ni tegoon nañ ko ci ndodd opposant boobu yi nga xam ne mooy Massara, bu mu mën a dellusiwaat foofee ci capitalu pays réew ma di Niamey, waaye it mën a amaat ab lépp loo xam ne ay activité politique am la, doxal ko foofee ca réew ma. Bu ñu fa jógee dañuy dem fu soriwul rek, réewum Niger di réewum Mali. Gannaaw ba nga xamante ni soldats yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci turu MISMA, nekkoon ci région bi nga xam ne moo di Kidal, ñoom nag bañ leen fa jëlee tey ñu amal lépp lu jëm ci opération retrait ñoom seeni soldats, te mooy MISMA, soldats yi fa Nations Unies yóbbu woon. Ñu ngi ñuy xamal ni nag ab laaj bu samp mooy ndax foofee wuy fipp ya kat dañ faa am doole lool, ak it ñi nga xam ne ñooy jihadiste ya nga xam ne ñoo nekk ca Nord Mali, ndax gannaaw bu ñu fa jëlee yooyu les soldats la ñuy ragal nag. Laaj bi samp mooy luy xew foofee ca Nord Mali gannaaw bu fa soldaaru MISMA yi jógee. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne moo di ca réewum Panama. Foofu nag ay manifestation jàppante yu metti moo fa am daanaka niki dimanche gi ñu génn jàpp samedi. Moom nag la leen la ko waral mooy lii nga xamante ne nii moo di xaatim boo xam ne xaatim nañ ko ay contrat doo xam ne ni exploitation lépp lu jëm ci société minière bi nga xam ne moo fa nekk, te nguur ga xaatim ko ak benn entreprise boo xam ne entreprise canadien la. Loolu yi nag askan wa dafa mel ne ànduñu ca, waral dimanche bi ñu génn jàpp gaawu ba ay manifestation am ca gox goxaan ya ak ca mboolem capitalu dëkk ba. Loolu yi nag waral ngir ñu génn ca boobu la crise nag, ki nga xam ne mooy président ba àdduna di xamle ni lépp lu jëm ci ngir génn ci crise boobu ñu nekk, dana amal li nga xam ne mooy ab référendum ngir laaj askan wi daanaka lan mooy seen xalaat ci contrat yooyu nga xam ne xaatim nañ ko ngir lu jëm ci exploitation seen ressources naturelles yooyu. Dañ koy ndar keppee li nga xamante ne nii mooy tension électorale bi nga xam ni am na foofu ca Colombie, gannaaw ba nga xamante ne nii am na ay bakkan yu ca rot. Loolu yi nag waral ay jàppante yu metti ci élection yañ fa doon amal ci tànn ñi leen di teewal ci gox-goxaan yi. Loolu yi nag waral gouvernement ba nga xam ne mooy gouvernement parti gauche ba nga xam ne mooy gouverner nag, la génnagum ca résultat ya moom dafa mel ni nag ak dellu ginnaaw akuk lajjte nag moom mu nañ nemmikoo gum ca loolu yi nga xamante ne nii mooy résultat ya rotandeegum. Maam Khalifa, lii di li nga xam ne moom lañ doon tënk ci xabaaru bitim réew yi. Bàyyi nga wéy ci li des ci mbaajam nga fanaane.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi.